Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu amaan mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbali nag ci wàllu poussière bi la. Poussière bu takku am nañ ko depuis démb, ci mi ngi goon a commencé ci bët gànnaaru réew mi, dëgg penku réew mi ak côté Ndakaaru. Poussière boobu nag dina gën a am doole tey ji ci guddi, noonu wàll ci réew mi yépp ba ci ajjuma gi. Ajjuma ci 4 mars 2022 lay commencé di tas ndànk di wàcc ci suuf si, ñu am leeraay boo xam dina takku lool. Li ci des dana poussière bi dina am doole bu baax, donc nañu bàyyi xel ci bu baax ci nga xam dañu am asthme ak yenn feebar yi nga xam ni poussière bi da leen di mën a indil gàllankoor. Ñu xool nag nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu mu demee. Asamaan su leer la ñu am, asamaan su leer ak poussière boo xam ni comme ni ñu ko waxee dina takku lool, am na ngelaw mbooy loo xam mi ngi jógee ci Sahara bi di wàll ci réew mi. Ba tax na kat tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci wàllu seddaay bi li ñuy am mi gën a sedd mooy 10 degré ak 9 diggante Ndar, Thiès ba côté Ndakaaru. Foofu mooy am seddaay bi nga xam mooy gën a takku, seddul noonu naam, mais nag mooy tane digg réew mi, parce que Ndaka Ziguinchor na am 20 degré, fi ci des dem 20 degré ak 1 ak 20 degré 2 la ñuy am. 20 degré 1 5 ñu am ko fële ca Podor, daanaka guddi gi du tàng. 20 degré 6 5 tamit ñu am ko Tambacounda ak 20 degré 6 ñu am ko Kédougou. Boo la xoolee tàngoor bi nga xam nañ koy am ci Tambacounda guddi gi mooy méngoog la ñuy am ci bëccëg gi Ndakaaru. Penk bi na am 20 degré 2 Matam, 20 degré 3 ñu am ko Bakel. Bu ñu demee ba ci ëllëg gi nag ñu xool tàngoor bi ni muy tëddee. Tàngoor bi fu muy gën a tuute mooy Ndakaar mu am 20 degré 6, loolu la ñu amoon Kédougou ca guddi ga. Donc bëccëg gi tamit dina xaw a tàng lool ci bëccëg gi ci côté diggante Mbour ba Thiès ñu am 30 degré 6 ak 30 degré 4. Côté Casamance na am 30 degré 8, 30 degré 9 ñu am ko Sédhiou. Fe 40 degré ñu am ko fële ca Kolda, foofu mooy gën a tàng ci bëccëg gi, ndax ko Fulaadu bi kat dina tàng ci bëccëg gi lool. Digg réew ñu am 30 degré 5, 30 degré 8 ci ay gox-goxaan yu bëri. Bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi, Podor na am 30 degré 5, asamaan soo xam dina leer, daanaka du am ay niir. Bu ñu demee ba ci penk, 30 degré 4 ñu am ko Matam, 30 degré 7 Bakel, 30 degré 9 ñu am ko fële ca Tambacounda, naka noonu ñu am ko Kédougou. Donc mbokk yi itam ñu war di tëj bulletin bi rek, commencé waat ci li xew ci géej gi. Géej gi temps yëpp ñu ngi leen di artu, xam ni ngelaw lu ak gannax bu takku amoon na fi. Gannax boobu ak ngelaw li mi ngi fi ba tey. Tey ji lay dal ci guddi gi ci 23 heures, maanaam 11 heures ci guddi lay dal. Donc nañ xaar ba loolu am jàll, mu am moo xam ngelaw li ak gannax bi, sama mbokki nappkat ñuy soog a dem géej. Donc mbokk yi, loolu la ñu tëjee bulletin bi, leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.